Ab tiis boo xamante ne nag daal dinay dal ci askan bu Sénégal niki démb nag la animateur bi nga xamante ne nag moo nekkoon animateur vedette fële nga xamante ne moom mooy ca RTS di télévision nationale. Foofe nag Maguette Wade daal dinay nag mujj génn àdduna. Moom moomee nag nga xamante ne nag ci année 70 yi ràññee woon nañ ko lool fii ci diwaanu Sénégal. Niki démb nag la génn àdduna fa nga xamante ne nag moom mooy ci hôpital bu Fann. Foofe nag ñu ngi xamal ni nag dafa feebaroon feebar bu yàgg boo xamante ne nag moo ko tëraloon. Maguette Wade fii ci Sénégal ñu ràññee woon ko ak émission boobu nga xamante ne mu ngi tuddoon télé réalité, ñu ko doon teg nag fa nga xamante ne moom mooy ca RTS, samedi ci ngoon lañ ko doon amal. Waaye tamit Maguette Wade dugal na loxoom bu baax a baax ci li nga xamante ne noonee la artistes yi daal di siwee fii ci diwaanu Sénégal. Artistes yu bëri tey jii bu ñu siwee Maguette Wade moo tax. Loolee nag di ay témoignages yoo xamante ne nag ay jegeñaaleem dinañ ko def ci ki nga xamante ne moo dëddu tey di Maguette Wade. Waaye nag lu ci mën a am, rédaction bu KS TV Sénégal mu ngi jébbal ak njaalam njabootu ki nga xamante ne moom mooy Maguette Wade.